Jërë ngeen jëf. Lépp tuuru la ñu wax li xew démb ca njël ca ngën saar ga ca sàkkal ga ca Louga. L'Observateur nee nañu mooy de trop. Ubbil yéenekaay bi. Accident bu metti, ñaari wata yu mbëkkante ci kaw tali bi ba 20 doomi aadama ak ñaar faatu ca, 24 nit jëlee ci ay gaañu-gaañu. Ci ñooñee ci jëlee gaañu-gaañu, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne am na ci ñoom juróom-ñeent yoo xam ne seeni gaañu-gaañu garaaw nañu. Benn kaaru Njaga Njaay bu yaboon ba fees moo doon moytu benn mbaam bu ne woon ci kanamam ba far daje ko camion bu doon ñëw. 22 yi des ci boobile accident, seeni tur, seeni identité ñi ngi ci biir L'Observateur. Naka noonu it ay témoignages yéenekaay bi jëlee ci ay nit yu dëkk ci dëkk bii di Ngën Saar di fa accident ba amee. Le mandat nañu ginnaaw 6 kilos, 22 nit faatu nañu ci accident démb ca Sàkkal. Tribune nañu ci 8 fan ñaari accident am nañu ci réew mi ba yóbbu 60 bakkan ak ñeent. Libération na ko ëpp na ko boo boolee 42 yi faatu woon ci accident ba woon ca 6 kilos ak 22 yi ñàkk seen bakkan ci accident démb bi ca Ngën Saar. Ñooñee bu ñu fekkee borom moto bi benn borom oto mbëkk ca Kédougou ba mu ñàkk bakkanam, dafay doon 60 doomi aadama ak juróom yu ñàkk seen bakkan ci réew mi ci ay accident ci diiru benn semaine. Boo boolee la xewoon ca 6 kilos ak la xew ca Sàkkal, Le Quotidien ni mu ko jàngate moo di ab semaine bu bari lool deret ci kaw tali bi. Sud Quotidien nañu ñoo ngi jooy la xewoon ca Kaffrine, ronxañ ja feragul, yeneen i bakkan yu tëddaat ci tali bi. Le Témoin, L'As, Vox Populi, Enquête dina kaay, L'Info, journal Les Échos, ñoom ñëpp ci accident bu métti bi xew démb ci la ñu xëy yamale seen xët yu njëkk. Soleil national nañu réew mi soobooti na ciw tiis. Ab kaar moom bëkkante akub camion ci yoon wi dox ci diggante Louga ak Ndar ba 22 nit ñàkk ci seen bakkan, 23 jële ci ay gaañu-gaañu. Ci ñoom am na ci juróom-ñaar yoo xam ne seeni gaañu-gaañu dañoo garaaw ba dañ leen a mujj évacuer indi leen Dakar ci hélicoptère bu njiit réew mi Macky Sall joxe. Mbaam mi ñu ne moo waral accident bi, Source A ne nañu borom mbaam mi ñoo ngi koy wër wër gu mitti. Journal bi mi ngi ñuy xamali ne wata bi yeboon nit ñi dafa defoon surcharge, surcharge son na lu toll ci 15 nit. Surcharge dëgg, journal Bés Bi Le Jour nee nañu mooy Mansour Faye. Mansour Faye, ministre des transports, yéenekaay bi nee nañu surcharge la ci président Macky Sall, ndax rapport Cour des comptes bi génn na fi, Mansour Faye taq ci ripp, ñu koy lijjanti. Pare guñu accident yi tegaloo ci réew mi, bakkan yi di rot, ñu leen di jooy, ronxañe feragul. Transporteurs yi réew mi ñëw yokk ci xar mi karaw ne dañuy sóobu cib gerew. Ñoom transporteurs yi réew mi bëgg a dem cib gerew. Réew mi quotidien nee nañu bu ñu waxantee dëgg mooy gerew bi amul sens, ne ku nekk cib dëj di jooy 60 bakkan ak lu teg yu des ci tali bi ci accident foofee di fa wax waxi gerew jaaduwul. Li indi gerew bi mu di mesure état bi jël. Direct News nee nañu premier ministre Amadou Ba nee na tey la état bi gën a taxaw, tey la gën a doge ci ñu appliqué ko. Walf Quotidien ci waxi politique ci la xëy appliqué wu. Yëral xët mu njëkk journal bi, li mu bind moo di coowal troisième candidature bu Macky Sall bi yëngal na majorité bi. Troisième candidature bu Macky Sall boobee, Abdoulaye Wilane ma ca wax keroog ak la mu ca wax, wax ji yëngal na àndandooy Macky Sall yi. Kenn ci ñoom di Samba Sall, maire bu commune bu Dabali, mi ngi koy tontu ci xët mu njëkk journal La Tribune. Samba Sall nee na mënee suta toog ci der ba noppi di jëw yàpp, muy moom Abdoulaye Wilane di keneen ku nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar te àndoo ci troisième candidature bu Macky Sall. Lii ngor moo di nga buub say kaake jóge ci biir Benno Bokk Yaakaar. Maire bu ànd ci troisième candidature bu Macky Sall bi mooy Mamadou Gueye, maire bu Djiddah Thiaroye Kaw. Investir na Macky Sall, jël parti ba mu yoroon tas ko, seeyal ko ci biir APR ba noppi nag ne fu mu yam neex. Ama neex samp nam dëndëm ci sunu lamb. Zarko mi daan keroog Ada Fass, ama neex nee na Zarko moomee la soxla te bu ñu ko joxee combat bi du taxaw, da koy dóor mu daanu, kaaw la koy def. Journal Les Échos mel ne ku naan ko ndax doo xooli keneen, ne ñaari mbër yi mu di Zarko ak Ada Fass, Les Échos nee nañu CNG bi suspendre na leen, aj na leen un an, atum yàlla moo xam ne duñu ko bëre. Li ko waral, Les Échos nee nañu moo di ci seen combat keroog bi dañoo dépassé heure bi ñu waroon a bëre.
Ci mbëkk mi, tukki mi ci anam yi dëppwul ak yoon ba tey am na ci ay doomu Sénégal yu Afrique sowu jant yu ko bawagul ba léegi, ndax 91 ci migrant di doomu Sénégal di yu Gambie yu police bu Cap-Vert gàntal seeni pexe. La ñu namoon mooy wutali tugal, tey nañu leen, ñaar faatu na ca, juróom-ñaar am ca wopp, ñu dalal leen ci centre de santé foofee. Ñett ci ay soxna ak ñaari waxambaane ci xibaar yi 26 fan ngi xamuñu fu nu ne, dañoo réer. Accident yu bari yeeg tiis wi ci réew meeg bakkan yi muy rotal, premier ministre Amadou Ba mu ngi woon Louga gi accident bu mujj bi ca metti rotal 22 bakkan amee. Daal dina xamal ñii di transporteur yeeg ñi ci yëngu ci wàllu transport ne état bi mesure yi mu jëloon keroog ci Diamniadio ngir kaaraange ci tali bi dina ko doxal ni mu waree, donte noppi nañu ngir wéyal lii di waxtaan yi ak ñoom acteur yu transport. Grève ci ñenn ci ñoom yooyee transporteur talaata tey ji, grève bu nu wutalul àpp, di ñaawlu rek ñu ne dogal yi nguur gi jël ay tere bagage ak lu ni mel, porte bagage ak dawal gi guddeeg yeneen ngir wóoral tali bi. Loolee ñi ci àndul sumbab grève tey ci lu nu wutalul àpp, donte am na ca ci transporteur yi ñu àndul ci boobeeb grève, demaloon leen fu ñu mel ni Touba Mbacké ci regroupement chauffeur ya fa, waaye it waa AFTU fii ci Ndakaaru. Xibaar yi bokk na ci it Sénégal gi am gan kilifa ci politique, responsable Front National, soxna Marine Le Pen ca France. Mu ngi fii Sénégal ci Ndakaaru démb ak léegi, nganuk ñett ci fan dina fi waxtaanaale ak leeral vision di gis-gis bi nga xamante ne am na ko ci ak lëngoo diggante Europe ak Afrique ngir ak yokkute. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg soxna ak tiis yeneen yu mu jurati ca waax yu Cap Vert soxal doomi Sénégal ak yu Gambie, 91 yoo xamante ni gàntal nañu seeni pexe tukki wutali fële Ca Espagne am na ca ñaar ñu faatu, juróom-ñaar ñu am ak wopp ba ñu dalal ci centre de santé bu fa jamono yi. Ci xibaar it, 26 fan gi am na ca ñetti soxna ak ñaari waxambaane yoo xamante ni ba tey ji dañoo réer, xamuñu fu nu ne. Accident yi it ak tiis bu muy àndal ci Sénégal ga ca mujj ci yoonu Saint-Louis booy tolloog Sàkkal, 22 ci bakkan rot ca. Premier ministre Amadou Ba ma nga woon diwaanu Njàmbur démb, xamal transporteurs yi ne état Sénégal loolee mu jël ne ay dogal ngir kaaraange ci tali bi, dinañ ko daal di doxal ak wéyal na mu waree, donte it ubbi ko noonu ci gépp waxtaan ngir xool rek li nga xamante ni mooy seenaw nekkin ñoom acteurs yi ci wàllu transport. Accident boobee nag ci boy tolloog Sàkkal, ni ñu ko waxee, 21 ci doomu aadama faatu na ca, am ca ñu bari ñu ami gaañu. Demal leen ci njaboot goo xamante ni tiisu métte fa dugg, ndax ñoom ñaar ci seeni mbokk la ñu ñàkk, muy ñu daa woowee Ibrahima ak Ifra Sow. Oumar Mbow.
Te xëy dem Dakar, ndeysaan.
Ibrahima Sow ak Ifra Sow bokk na ci ñi nga xamante ni dañoo faatu ci l'accident bi am ca Sakal. Doodu nañ bàyyi seeni ay njegeñaale ci njaakare.
Ah.
Seydou Ka.
Seydou Kan moo gaañu?
Ifra Sow. Waaw, tabaaraka, tey la xëy woon di dem Dakar. Ah, Yàlla def li Yàlla def. Waaw, am na ñetti soxna, am na doom, am na 11 doom. Waaw, nitu ndax nit koo xam ne nit ku taxawoon ci nit yi, nit ko xam ne borom itt la. Waaw, ku baax la tamit, mbokk koo xam ne taxawoon na ci mbokk mi tamit. Waaw, foo ko seen mu ngi daw ci mbokk yi rek guddi ak bëccëg, loolu mooy nekkoon dundam.
Ku baax li ñu war a wax ci Ibrahima sax mënuñu ko wax ndax ko luy fees.
Jot ngeen ci nii wala jotagu leen?
Jotaguñu ci nii kay, rek la ñu xaar nii. Waaw, ñu jot ci ñu jokk si, waaye nag réew mi nañu ñaan, kilifa diine yi nañu ñaan, nañu ñaan réew mi ndax Sénégal gi Yàlla wis ci ndoxum sedd, ndoxum jàmm.
Tiit, ñàkk xam, jaaxle doon luy daw yaram mbokk ak njegeñaale ñaar ñooñee doodu.
Daa dee, dee na, amul yaayam dee na.
Mbokki Ibrahima Sow ak Ifra Sow nag di laaj nguur gi ngir rek ñu dimbali leen.
Daa yor njaboot bu ndaw, amul doole.
Di kenn la, kenn la ci. Amul rakk, amul mag ji góor.
Moom dong ak yaayam.
Amul rakk.
Moom dong yaayam gaañoon, baayam rek moo màggat na. Ñetti jabar la am ak juróom benn doom ak benn. Jàppaleen ko, ñun ñëpp ñu ngi dugal daal di muy fay, moo doon fayal yëpp, léegi dem na léegi.
Moom lu mu doon liggéey?
Moom Samba la jàng, di doon jàngal pulaar bu njëkk, pulaar la doon jàngal, jàngana te Samba day jël day lépp te doon xëy dem Dakar, ndeysaan.
Chauffeur yi ñoo war a daw ndànk tey ci tali bi, di loo xamante ni mbokk ak njegeñaale ñi faatu ci l'accident bu Sakal ñoo ngi koy laaj.
Affaire bi metti na de, waaye nag lépp lañu ko delloo ci Yàlla.
Ni ñu ko waxee ci njëlbeenu xibaar yi, premier ministre Amadou Ba mu ngi woon diwaanu Louga, xamal leen transporteurs yi ne mesures yi moom faw ak doxale ngir kaaraange ci tali bi, donte dinañ wéyal waxtaan yeeg acteurs yu secteur transport. Monsieur le premier ministre Amadou Ba, ñu teewlu ko.
Tey ci suba mu am nattu bu dalati ci kaw réew mi, muy accident boo xam ni 49 nit ñoo nekkoon ci ñaari oto yi, muy benn camion ak yeneen kaar yi nga xam ne dañ leen di dëppee kaaru Njaga Njaay. Kaar boobu 32 nit la waroon a jël, waaye fekk nañu kaar bi am na 47 nit, muy 15 nit. Semaine bii passé rek bi ñu demee Sikilo ci conseil interministériel bi, neewoon nañu dinañ jël suñuy matukaay pour que modification, soppite yi nga xam ne ñu ngi koy andi ci oto yi pour mën cee def ay nit ñu gën a bari wala def ci ay bagages yu gën a bari, loolu dañ koy dakkal. Ñu ngi woon ci mesure bi di ko appliquer, di waxtaan ak ñoom. Nattu bi dala kaw réew mi. Loolu li muy wone mooy la nga xam ne dañ ko defoon ngir aar askan wi lu jaadu la, ndax gis nañ ni aussi vitesse bi dafay bari, ndax boo demee ci lieu accident bi, boo xoolee ni oto yi dajee, da ngay xam ni vitesse bi bari woon na lool. Jëloon nañu décision boo xam ne dinañ ko appliquer, mooy képp kuy def transport di yeb ay nit wala di yeb marchandise, dinañu fexe ba compteur bi yem ci 90 kilomètres à l'heure. Ci ni mu gën a gaawee, dinañu wax ministère des transports mu xool exactement nan la ñuy jëlee mesures yooyu. Président yégee fa ne boo demee nga jaaleel ma mbokk ñi nga xam ni wàññeeku nañ, nga yóbbul ma njaalu réew mi yëpp, ñi nga xam ne dañoo gaañu nga masawu leen, seet ndax hôpital jël nañu matukaay yëpp pour mën leen a faj. Bi accident bi amee tey ci suba, hélicoptère le président yabal mu ñëw jël si fii juróom-ñaari nit, kenn ki Yàlla jël bakkanam ci yoon wi. Muy mettit, muy naqar bu wane ni mesures yi nga xam ne jëloon nañu mesures yooyu, ala kulli alin foog ñu xool nuñ koy defee. Dinañ ci waxtaan ak transporteurs yi, dinañ ci waxtaan ak chauffeurs yi. Ndimbal bi nga xam ne soxla nañ ko, gouvernement bi dina leen ko jox, dana ci def lu mu mën, waaye ñu nit ñu ngi.
Ak Libye, beneen match bi dina dox diggante Algérie ak Éthiopie bu 19h jotee. Algérie nag, ginnaaw bi mu gagné matcham bu njëkk, su amee tey ndam mun na kon qualifié ci beneen wàll wi. Waaye entraîneur am moom mu ngi xaarandi kon match bu jafe seen diggante ak Éthiopie. Majid Bougherra lay wuyoo, ñu déglu ko.
Comme je le dis depuis le début, c'est
Comme ni ma ko waxee bi compétition bi tàmbalee ba léegi, match bu ci nekk dañ koy jël comme final. Match bi nag day am solo loolu pour.
Pour ñaari équipe yi, ndax booy xool ñoom waa Éthiopie, seen bëgg-bëgg moom moo di des ci compétition bi, jéem a am ndam goo xamee ni dina leen téye ba tey ci bile CHAN wala itam ñu mën a qualifié. Waaye ñun itamit di Algérie, suñu bëgg-bëgg moom moo di gagné bile match ngir teel a am qualification bu leer nañ, waajal li nga xam ne ni moom mooy des ci compétition bi le.
Pour être sûr d'être qualifié.
Majid Bougherra di sélectionneur bu Algérie, Pape Malick Diaw moo tekki ay kàddoom. Jàppale ni démb bu ñuy tëj bëccëg bu njëkk bi ci groupe D bi, match nul diggante Mali ak Angola, ku nekk ñetti but la dugal sa morom. Ci groupe E bi, Cameroun daal di daan Congo 1 bal ci 0. Jérôme Ngom Bekeli moo dugal seen but, attaquant Colombe Sportive. Moom nag moo nekkoon, bokkoon na ci joueur championnat local Cameroun ñu jëloon dem ci Coupe du monde bi weesu fële ca Qatar ak équipe A bu Cameroun.
Ñu des ak football beeg équipe nationale bu Sénégal bi waajal moom dajeem ak Ouganda.
Ñoom mercredi lay doon bu 19h jotee. Ba tax na kon ñoom ñu ngi wéyal seeni entraînement démb ci stade annexe bu stade 19 mai 1956 foofule ca Annaba. Gaynde kon taxaw tem ngir mën a gagné Ouganda, ngir mën a qualifier kon ci ñaareelu wàll wi. Ñu ànd ci ak suñu ndaw bu ñu yebal foofu ca Annaba di Soda Thiam.
20 ak joueur yépp nag ña nga woon ca séance d'entraînement boobule ci teewaayu kaleen di tàggat di Pape Thiaw ak staffam. Gannaaw seen tàggatu ba noppi ba ñu tàllale suñu micro, Cheikh Ibra Diouf.